Salaamaaleykum mbokki internet Khass TV, la chaîne de vos souhaits. Tey nag ñoo ngi nii ba léegi diwaanu Touba Mbacké, bunt résidence Khadim Rasoul. Ñuy génn far dajeek Aliou Afia di Murid Sadikh. Neen dafa ñëwoon fii def si ay ziaram fii ci résidence Khadim Rasoul bu Touba. Sëñ Aliou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di siyaare mbokku taalibe yi, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm fa sax fi ne dàgg, Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla koy leeram pour Sëñ Touba gi yëpp. Di ñaanal nag bu baax sëñ Ablaye Diop borom Xaas TV, di borom xaas, sunu borom wéral ko, yàggal ko fi, te di rafetlu liggéey bi, ndax dëkk bi yëpp a ngi waxtaane seen liggéey. Nag man moom niñ naan yàllaay boole, xëy na moo tax mu boole ma ci ndaje gi, waaye nag amul lu ñu béggeewul ci présence su Xaas TV fii biir Touba, ndax bari na loo xamante ni manqué woon na ci visibilité, nit ñi amoon nañ problème pour gis ko. Tey Xaas TV indi nañu ko. Kon nag du ñu def lu dul fayee leen loolu rek, delloo la kàddu gi.
Sëñ Aliou, en tant que woykat ci wàllum diine, nan ngay préparé màggal gi?
Waaw, màggal gi moom, comme ni ko sëñ bi waxee rek, santale leen ma suñu borom. Bu weesoo sant nag, ñu fanaanoo sikar rek, nag ku ne xam ne ni sant ak sikar ñoo ànd. Kon bu nu yendoo sant, fanaanoo sikar rek, jàng xasida yeex, jàng alxuraan yi, comme sëñ Tuubaa moom noonu la ko bëggee. Nañu sant, jàng ci xasida yi te jàng ci alxuraan yi. Bu guddee nag ñu fanaanoo sikar rek, jox maam Cheikh Ibra wàllam. Xam naa ne noonu rek nañu waajee màggal gi moom.
Sëñ Aliou, guddi amul fenn foo war a mën a nekk pour fas yéene def ay cant?
Waaw, guddi gi nag ña nga jëm kër sëñ Afe Mbàkke moom sëñ Fallu, ginnaaw bu ñu jógee kër Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas, incha allah ci kàttanu suñu borom. Di jox rendez-vous ñëpp kër sëñ Abdoulaye Diop, fu 21h jotee nañu fa fekk. Buñ fa jógee nag war a fanaani kër sëñ Afe Mbàkke moom sëñ Fallu. Noonu la guddi gi war a demee.
Léegi sëñ Aliou, yaakaar naa ne ñëpp xam na, gis nañ sa relation ak sëñ Abdoulaye Diop Khass. Relation boobu noonu, lan moo koy gën a solide noonu, yéen ñaar ngeen gën a jàppante ba sëñ bi souvent sax fu muy dem da lay xaar nga ñëw pour yéen ñaar ngeen mën a ànd?
Xam nga li waral loolu mooy sëñ bi da di kenn rek, te sama diggante ak moom, man pour man li koy gën a yàggal mooy mu yàgg fi te wér. Ndax bu fi yàggee te wér rek, biir na ma ne sama diggante ak moom di gën a yàgg, ndax nit ku dëggu la, te man ku dëggu laa mën a nekkal. Dëggoom nag ak bëggam Serigne Touba ak fi mu teg jànkat yi, ba lu mu am jox ko jànkat yi, lu mu am yéene ko jànkat yi, loolu moo tax sëñ Ablaye ma jàppante ak moom. Ndax ñun jànkat yi, ku ñu jàpp, jàpp nga ni sëñ Touba nga jàpp. Loolu mooy li nekk. Te kon moom sëñ Touba lay xool ci ñun, xool suñu jëmm yi nii nii. Sëñ Touba mi ñuy liggéeyal, sëñ Ablaye loolu lay xool ci ñun. Moo tax nag bala maa gën a am li ma neex dëgg, sëñ Ablaye yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, barke sëñ Touba.
Mbokki internet Khass TV, ñoo ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Yaakaar naa ne ba léegi ñoo ngi fii ci buntu résidence Khadim Rasoul, fas yéene leen joxal lépp luy reportage ci wàllu magal gi. Tey nag dañ fay dajeek sunu xarit bu baax, Alaaji Bourguéwal Seck, doomu Yëmbal, di xaritu sëñ Ablaye Diop borom xaas. Alaaji Bourguéwal Seck, ñoo ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay, di la ziaraat bu baax ci màggal gi, di leen wax ne mbaa yéen a ngi ci jàmm ci màggal gi.
Alaaji Bourguéwal, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi si jàmm bu baax baax ci màggal gi. Alaaji Bour, lan moo doon say tànk fii ci buntu résidence Khadim Rasoul?
Ah, résidence Khadim Rasoul, tey dañoo jaar kër yu bari, lu ci mel ni kër Serigne Saliou, jaar kër Serigne Fallou, jaar kër Serigne Mourtada, jaar ci kër gaa yu baax yëpp, ah, ba mujjee fii ci résidence Khadim Rasoul. Kon nag tey jii l'islam dekkiwaat na, l'islam lii la bëggoon. Khadim Rasoul liggéeyam bi mu demee woon ci géej gi, lii la bëggoon. Serigne Fallou woote màggal gi ci Touba, Serigne Bamba ni xeebuma xar, gileem, nag ba ci ginaar, lu ñu am sant la leen ma ko yàlla ci sama màggal gi. Tey ku ñëw Touba rek, Xaas TV, yaakaar naa fi ngeen dugg tey yëpp xam ngeen ni kenn du Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo, kenn Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Yaakaar naa ne miim réew Bamba ko moom, ndax képp kuy mbokkum taalibe, képp kuy murit wala boog képp kuy julit, yaakaar naa ne tey sa yaram war na daw, ndax yaakaar naa ne Xaadim Rasul ku tedd ki suñu borom da koo nangul, ndax lii kat yombul. Waa Alaaji Bour Guéweul Seck, doomu Yëmbal, dama la bëggoon laaj sa relation ak Serigne Ablaye Diop borom xaas.
Ah, sëñ Ablaye Diop borom xaas, kooku nag day jàmbaar. Li Serigne Touba ni woon lil Moustapha naawaytumaa yu jaddidu sunnatu wa xaraawa innil ahmadu, sunna jooju Cheikh Ablaye mi ngi koy dekkal. Cheikh Ablaye, yaakaar naa bi mu commencé màggal gi, Ndakaaru la ko commencé di def safar yi, di joxe bernde, ah, ba ñu ñëw Touba. Tey ku ñëw këram xam ne Cheikh Ablaye Diop borom xaas, ah, defar na Touba, defar na xale yi, dekkilaat na nag ndeysaan yoonu l'islam wi. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal Ci barkeb Sëñ Touba ak xasaayid yi ak fii ñu taxaw ci bërëb bu sell bi di bërëb bu Cheikhul Khadim. Cheikh Ablaye, yàlla na nga yokk. Di wax ni na Xaas TV, ah, loolu nag du ma ci duggagum léegi, damay bàyyi ba nga dugal ma ci Xaas TV, waaye lu ñu soxla woon la.
Waaw, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek, sama laaj bu mujj mooy Buur Géwël, noo gisee Xaas TV taxawaayam ci màggalu Touba gii?
Ah, loolu nag dama ci sawar ku ma ci laaj. Xaas TV li mu liggéey ci màggal gi, yaakaar naa am na ruq yu bari yoo xam ne Xaas TV dugg na fa, doonoon loo xamante ni soxla nañ ko. Kon nag xaar leen Xaas TV, incha Allahu rabbi, ci yóbbalu màggal gi. Xaas TV mooy sunu TV.